Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Mbokk jullit yi, gën a mañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañuy ñëw rek ngir indi ay leeral ak dàq wax joo xam ni Oustaz Ahmad Diop wax na ko ci benn chaîne YouTube bi ñuy wax Fafa TV, ci benn émission boo xam ne dañ ko fa invité woon. Mais nag benn wàll ci émission bi moo ñu intéressé, nga xam ni daf ci doon wax ci wàllu gàmmu ak ni muy istitlaaloo ci di saxal yenn atte yi ci diine yoo xam ne amul benn preuve, am façon boo xam ni daf koy istidlaaloo di ko tegtaloo ngir saxal ay bidaa yoo xam ni nit ñi dañ koy def. Mu nekk nag loo xam ni lu triste la, loo xam ni su fekkoon kuy soog a tàmbali di jàng xam-xam moo ko def wala moo ko wax, ñu xam ni kii li imaamul Buxaari rahmatullahi taala alayhi doon wax moo ko dal, mooy al ilmu thalathatu ashbar, maanaam xam-xam ñetti niveau la. Niveau bu njëkk bi soo fa duggee da ngay foog ni yow rekk a xam, kenn xamul. Maanaam loolu daf lay puus ci ngay wax rek. Dafa mel ni xale ba doon jàng karaté rek, su soogee dugg day bëgg xeex, di songoo ak a jonjoom ngir wane li mu xam, fekk ni dara xamu ko. Cheikh bi nag façon bi mu doon waxee, yow mi nga xam ne am na loo xam as tuut ak as néew ci xam-xam, nga dégg façon bi doon istidlaaloo, da ngay rus, da ngay am gàcce. Mu nekk istidlaal goo xam ni gu lott la vraiment. Ñoo nekk ñoo xam ni nag dañoo musif ci li nga xam ni maanaam moom la wax. Léegi nag ci loolu lañ bëgg ñëw tontu, di ñaan borom bi jalla wa ala li ñuy def ni mu nekk xaalisatan li wajhihi jalla wa ala, borom bi nangul ñu ko. Defuñ ko ngir wane xam-xam, defuñ ko ngir siiw, mais dañ koy def rek ngir ñoŋal suñu diine, ñoŋal suñu diine mbokk, ba lënt-lënt yooyu nga xam ni Oustaz Ahmad wax na ko duñ ci tàbbi, ba ubbi bunt boo xam ni ci diine lu neex waay def, lu neex waay def ci turu diine, teg ko nag ci qawaid yooyu nga xam ni Ahmad Diop teg na ko ngir istidlaaloo ci. Xam ni maanaam istidlaalaat yooyu soo ko toppee nit ki lu mu ko neex ci diine mën na ko def. Waaw, du am benn xadd boo xam ni fa lañ koy taxawalee. Kon loolu moo tax ñuy wax, te dafa bokk ci usul ahli sunna wal jamaa, radd ala al muxaalif, Radd ala al muxaalif dafa bokk ci usul ahli sunna, mooy dàq waxu képp koo xam ni dafa uuteeg alquran ak sunna ak li nga xam ni jullit yi ci lañ dëppoo. Loolu ko xool ci alquran di nga ko gis, borom bi jalla wa ala lu bari day dàq waxu yahud yi ak nasaraan yi ak yéefar yi ak munaafiquun yi di ko leeral. Naka noonu yéen saa sallam daf ko doon leeral moom tamit ngir sàmm diine. Te al aimma rahmatullahi taala alayhim noonu lañ meloon, dañ daan ñag diine ba képp koo xam ni dafa wax ci diine loo xam ne war ko ci wax, ñu raddu ko jël ko sànni fële, ndax diine Yàlla la ñuy sàmm. Léeg-léeg nag nit ki mën na di wax loolu wala di radd, ñu ne diw mi diw lay attaqué, la diine Yàlla la ñuy sàmm. Te loolu asl min usuli ahli sunnati wal jamaa. Ndax al imam Muhammad ibn Yahya ad-Duhali dafa doon wax naan: sami'tu Yaxya ibn Ma'in yaqul ad-dabb an sunna afdalu min al-jihaadi fi sabilillah. Mu dafa doon dégg Yaxya ibn Ma'in al imam rahmatullahi taala alayhima jamian, mu ne défendre sunna moo gën xare ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala. Moom Yaxya ibn Ma'in loolu la doon wax. Mu ne bis bu mu waxee loolu, moom imaam Muhammad ibn Yaxya ad-Duhali ne ko: yow imaam, arrajulu yunfiqu maalahu wa yutcibu nafsahu wa yujahid fa hada afdal minh? Qaala naam bi kathir. Mu ne ko: waa yow imaam, loolu lan la mën a nekkee, défendre sunna moo gën xare ci yoonu Yàlla? Mu ne ko waaw. Mu ne ko nan la mën a nekkee te waa ji moom mi ngi dépensé, kiy xeex ci yoonu Yàlla mi ngi dépensé alalam, di sonal bakkanam, di sonal yaramam, di xeex, ndax kooku gënul? Mu ne ko déedéet, kii défendre sunna moo gën ci lu bari, moo ko raw raw goo xam ne raw bu sori la. Loolu mi ngi ci seeri A'laami Nubala bu imaam Dahabi rahmatullahi taala alayhi. Imaam Ibn al-Qayyim ci nuuniyaam gi day wax lu demee noonu, di wax naan: wa hada wa nasru ddiini fardun laazimun laa lil kifaayati bal ala al acyaani bi yadin wa imma bi lisaanin fa in ajazat fa bitawajjuhi wa ducaai bi janaani. Imaam Ibn al-Qayyim rahmatullahi taala alayhi dafa doon wax mu ne: hada wa nasru ddiini fardun laazimun laa lil kifaayati bal ala al acyaani. Dafa doon wax naan dimbali diine, défendre diine, loolu farata la. Mu ne nag du fardu kifaaya nga xam ne ñenn ñi suñ ko defee mu wàcc ñeneen ñi, mais nag daf ni bal alal ayaani, farata la ci képp koo xam ni jullit la. Mu am foo xam ni dañ fay néewal doole diine, yow nga mën fa défendre diine, nga défendre ko. Mu ne nag bi yadin wa imma bi lisaanin fa in ajazat fa bit tawajjuhi wa duaa bi janaani. Loolu mën na nekk ci loxo, mën na nekk ci làmmiñ. Mu ne su fekkee nag yooyu yëpp dafa lot, maanaam ngay gindiwaate di ñaanal, di ñaanal ci sa xol ngir Yàlla yëkkati diine, Yàlla défendre diine. Ala ay ma noonu lañ meloon. Te cheikh am di cheikh lislam Taymiya rahmatullahi taala alayhi dafa doon wax loolu moom tamit, mu ne imaamu aimatu ahli al bida, ñi nga xam ne dañuy wax wax yoo xam ni dafa uuteeg alquran ak sunna, wala ñuy sos ay jaamu Yàlla yoo xam ni dafa uuteeg alquran ak sunna, maanaam leeral seeni mbir ak moytuloo xeet mi seeni mbir, mu ne waa warteef la, waajib la, lu war la ci loo xam ne jullit yëpp ci jëppoo. Moom imaam Ibn Taymiya rahmatullahi taala alayhi loolu la daan wax: fa inna bayaana xaalihim wa taxdira al ummati minhum waajibun bi ittifaaqi al muslimin, xatta qiila li Ahmad ibni Hanbal: arrajulu yasuumu wa yusalli Wa yactakif ahabu ilayka aw yatakallamu fi ahli albidaa? Fa qaala: ida qaama wa salla wa i'takaf fa innama huwa li nafsihi, wa ida takallama fi ahli albidaa fa innama huwa lilmuslimin, hada afdal. Moom Ibn Taymiya mu ne man mës nañ laaj sax imam Ahmad rahmatullahi taala alayhi: waaw yow imam Ahmad, lan mooy sa gis-gis ci waajoo xam ne day woor, di julli, di itikaaf ci jàkk yi? Kooku moo gën fa yow wala koo xam ni dafay wax ci ñi nga xam ne ñooy ahlul bida, di leeral seeni mbir? Imam Ahmad ne ki nga xam ni dafay woor, di julli, di itikaaf, kooku loolu muy def ngir boppam la. Mais ki nga xam ni nag dafay leeral mbiru ahlul bida, kooku li muy def ngir jullit yépp la, te loolu moo gën. Loolu suñ ko doon wax maanaam du jeex. Al aimma wax nañ ci radd ala al muxaalif, dafa bokk asl min usuli diin, bokk cosaan ci cosaanu diine yi ala kulli xaal. Léegi nag Cheikh Ahmad bi ko waaji di, wala Ustaaz Ahmad bi ko waaji di laaj, wala boog bi muy wax ci biir waxam dafa wax ni dafa am benn waajoo xam ni boroom xam-xam la, dafa ñëwoon ci këram, ku am ay teggin ñëwoon këram di waxtaan ak moom ci wàllu bidaa wala ci wàllu gàmm, ndax yëg ni moom daf koy daganal. Bim ñëwee mu ne ñu wax ba egg ci wàllu kaamil bi, mu ne ko kaamil soo ko gisoon tey jii mu tegu nii ak ay téere, fan ngay teg kaamil bi? Mu ne ci kaw. Bi ko waaji bi mu laajee waaji lu tax ngay def loolu, ndax am nga ci dalil? Waa ji ne ko wa man yuazim sha'air Allah, képp ko am dafay màggal loo xam ni ci màndargay borom bi la. Tayib, imaam Ahmad ne ko kon kañ man tamit li may def moom mooy taadimu sha'airillah ci la bokk. Loolu nag di istidlaal boo xam ni bu feebar la, boo xam ni kenn mënu ci istidlaaloo ngir saxal li nga xam ni mooy gàmm. Te buntu boobu nga xam ni moom la imaam Ahmad jël ci taadimu sha'airillah, loolu bunt la boo xam ne ni mu ko jëlee kenn ku ne suñ ko toppee ci logique bi nga xam ne moom la demee, nit ku ne mën na ñëw xool ci diine lu mu bëgg a màggal mu màggal ko. Suñ ko laajee mu ne wa man yuazim sha'air Allah, loolu nekk mushkila bu rëy rëy, loolu nekk mushkila boo xam ne bu rëy rëy la, ndax ki nga xam ne dafa jël kaamil teg ko ci kaw ay téere, xam naa dafa fekk boobu teewluwul yenn ahadis yi ak yenn waqaa'i yi nga xam ni ci la boroom xam-xam yi di qiyaasee jël kaamil teg ko ci kaw leneen lu dul moom, mu féete ko kaw ci ay téere yu demee noonu. Mais ala kullin buntu boobu mu ubbi buntu bu garaaw la. Liñ koy njëkk a tontu ci wàll googu mooy atte boo gis il faut nga jàngat ci ay mbir. Loolu nag ñi jàng usul dinañ ko xam tuuti ci wàllu taxrijul manaat ak tanqiixul manaat ak taxqiiqul manaat, mais foofu duñ fa dem ngir ni xëy na suñ ci duggee ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu duñ mën a comprendre lu bari. Mais ala kulli xaal, lépp lu ngeen gis ci diine dafa am loo xam ni alquran moo ko indi ak sunna ak ijmaau hadihi l umma, maanaam atte ci diine pour mu am il faut mu nekk loo xam ni Alquran la moo ko wax, wala sunna moo ko indi, wala mu nekk dëppoo boo xam ne boroom xam-xam yi ñoo ko dëppoo, wala mu nekk loo xam ne qiyaas la, nga xam ni atte dafay ñëw wala mbir dafay ñëw wàcc, amuñ atte boo xam ne atte bu leer la bu jógee ci alquran wala bu jógee ci sunna wala bu jógee ci ijmaa boroom xam-xam yi buy wax ni lii atte mbir bi nangam la, mais ñu xool mbir boobu ban mbir la am, maanaam ban illa moo ci nekk, maanaam lan moo tax ñu war a daganal mbir bi wala lan moo tax ñu araamal ko. Su fekkoon dañoo am benn texte ci alquran wala ci sunna boo xam ne daganal na mbir wala xaraamal na mbir, li taxoon ñu daganal mbir mi ñu fekk ko ci fii, nga xam ni àtte ñëwul leer si, dañ koy gàll fële, moom mooy qiyaas. Wala gisuñ loo xam ne dafay araamal mbir, ñu ñëw gàll ko fële, ndax gis nañ sabab bi tax ñu araamal lale ci texte, sabab boobu gis nañ ko fii te texte ñëw ci, kon dañ koy qiyaas ci loolu. Kon yu demee ni ki ay cigarette ak yu demee noonu, nit ki amul benn texte boo xam ne dafay ñëw ne ko cigarette dafa xaram, tayib, mais cigarette, kon ci loolu la ñuy qiyaasee atte boobu. Tayib, mais fi mu bëggoon ñëw dëgg mooy ci istidlaal boobu nga xam ni Cheikh Ahmad istidlaaloo na ko ci wàllu kaamil bi. Awal shay mooy kaamil kenn du ko teg ci suufu ay téere, mbal moom dañ koy teg ci kaw. Loolu nag li ko waral mooy boroom xam-xam yi indi nañ benn xadis boo xam ni mi ngi ci sunan Abi Daawud, di xadis Abdullah Ibn Umar radiallahu taala anhuma, xadis boo xam ni Cheikh al Albani rahmatullahi taala alayhi wéral na ko ci saxiix sunan Abi Daawud. Mooy keroog bi yéen saa sallam dikkee ci ay yahud yoo xam ne dañ ko woowoon ci benn xur boo xam ne mi ngi nekkoon Madina fu ñuy wax Xiif. Yéen saa sallam demul foofu, mais mu dem ci beneen place bu ñuy wax Baytul Madaris. Bi mu dikkee mu saa sallam, yahud yi ne ko: yaa Abal Qasim, inna rajulan minna zana bimraa faxkum baynahum. Fa wadacuu li rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wisaada fa jalasa alayha, thumma qaala bittawraa, fa utiya biha fa nazaca alwisaadata min taxtihi fa wadaca altawrata alayha, thumma qaal: amantu bik wa biman anzalak. Tayib, foofu moo ñu intéressé ci xadis bi. Keroog bi yonent saa sallam demee wi ci yahud yooyu, ñoom yahud yi dañoo ñëw taxaw ne: yaa Abal Qasim, am na benn waay ci ñun boo xam ne dafa njaaloo ak benn soxna, atteel seen diggante. Abdullah Ibn Umar mu ne fekk dañoo tegaloon benn njegenaay boo xam ne dañ ko tegaloon yonent saa sallam mu toogoon si. Yonent saa sallam biñ ko waxee loolu, mu ne: indil leen ma Tawraat. Biñ ko waxee pour mu àtte seen mbir, mu ne: indil leen ma Tawraat. Biñ ko indilee Tawraat, moom sallallahu alayhi wa sallam mu wàcc ci njegenaay bi mu toogoon, jël Tawraat bi teg ci kaw njegenaay bi, moom mu toog ci suuf sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu mu ne: gëm naa la, mooy gëm naa Tawraat, gëm naa tamit ki la wàccee, moom sallallahu alayhi wa sallam loolu la wax keroog. Kon loolu tegtal la rek ci ne kaamil ci kaw lañ koy teg su fekkee dafa nekk yeneen téere, wala sax su fekkee dafa nekk foo xam ni fu suufee la, dañ koy yëkkati. Boroom xam-xam yi foofu la ñuy qiyaasee ni kon kaamil su fekkee dafa nekk ak ay téere, ñu jël téere yëpp teg ci suuf, jël kaamil teg ci kaw. Su fekkee dafa nekk fu suufee, ñu yëkkati ko teg ko ci kaw, ko ni ko Yonent saa sallam tege woon ci kaw. Tayib, boobu mooy bi njëkk. Ñaareel bi, soo xoolee Yonent saa sallam su xare amaan ba lu bari ci saxaaba yi génn àdduna, ñi ma doon jiital ci pax mooy ñi nga xam ne dañoo mokkaloon alquran. Kon alquran dafay jiitu, kàddu Yàlla la jalla wa ala.
Beneen bi si topp mooy ci julli. Ci julli yéen saa salaam ñan la doon jiital? Mooy ñi gën a mokkal alquran. Pour wax la maanaam alquran ci jamono bu ne dafa war a nekk ci kaw, féete kaw. La doon wax ya ummul qawm aqra'uhum li kitaabillah, ay ajma'uhum li kitaabillah. Ki jiite nit ñi mooy ki nga xam ni moo leen gën a mokkal alquran, moo leen gën a mokkal alquran. Kon cheikh bi foofu mu istidlaaloo fa ne kon loolu mooy waral ñu daganal maanaam gàmmu ak yu demee noonu. Kon waxam jooju wax joo xam ni ju juunu la. Loolu nag pour mu gën a leer ci nit ki mooy faw mu xam lan mooy bidaa. Su xamee bidaa, loolu daf koy dimbali ci mu xam waa ji wax ji mu wax ndax dëgër na wala dëgërul. Suñ ko doon gàttal rek mën nañu wax ni bidaa mooy loo xam ni amul cosaan ci diine Yàlla bi, amul cosaan ci sharia, amul cosaan ci sharia. Te waa jooju nga xam ni jël na kaamil bi teg ko ci kaw yeneen téere yi, loolu mu def am na cosaan ci sharia, ndax Yonent saa sallam jël na Tawra teg ko ci kaw, teg ko ci kaw njegenaay, moom sallallahu alayhi wa sallam mu toog ci suuf. Moom sallallahu alayhi wa sallam jël na ay nit ne ñi nañ taxaw fii, ñi nga xam ne ñu mokkal alquran, ki ci gën a mokkal alquran, ki ci gën a dajale alquran na taxaw ci kanam. Am na cosaan ci wàllu suul néew, muy jiital ñi gën a mokkal alquran teg ci ñi ci topp. Kon loolu am na cosaan ci diine. Kon loolu soo ko bëggee, suñ ko bëggee tuddee bidaa, loolu wax ju juunu la, ndax am na cosaan ci diine, am na cosaan ci diine. Tayib, te cosaan boobu dafa dëppoog li la waa ji tontu, te day dugg min baabi taadimi sha'airillah. Kanta nag loolu nga bëgg ci istidlaaloo ci ne danga ciy gàmm, loolu problème dafay am, problème dafay am. Léegi gàmmu lan moo tax ñu koy def? Mooy judd màggal guddi gi nga xam ne moom la Yonent saa sallam juddu. Tayib, màggal guddi gi nga xam ne moom la Yonent saa sallam juddu. Léegi Yonent saa sallam guddi gum juddu, ndax lu boroom xam-xam yi dëppoo la? Déedéet, dëppoo wuñ ci. Ndax lu Yonent saa sallam daan màggal la? Déedéet, daaw ko màggal. Ndax lu Yonent saa sallam amoon possibilité màggal ko la? Amoon na ko, mais defu ko. Bal moom sallallahu alayhi wasallam biñ ko laajee lu tax muy woor bisub altine, dafa li tax muy woor mooy bis boobu ci la juddu, ci lañ ko yónni. Kon foofu maanaam sabab bi tax muy woor mooy ci la juddu. Tayib, léegi ndax nit ki du yem ci loolu nga xam ne moom la Yonent saa sallam wax, mooy yem ci koor googu, ndax possibilité màggal guddi juddoom nekkoon na fi, mais moom lan la? Déedéet, Yonent saa sallam warta woor ci bis boobu, maanaam wala woor boobu mu woor doyul, bal damay def saabu bis bi dellu si waatee, bis bu dellu si waatee ci at bi benn yoon ma màggalal ko. Te Yonent saa sallam moom lundi bu jot da doon màggal juddoom ci wooral borom bi jalla wa ala, ci wooral borom bi jalla wa ala. Yow nga ni déedéet, man li may def mooy loolu duma ko def, li may def mooy damay bàyyi ba anniversaire bi nga xam ne kenn dëppoowu ci, ñii wax nañ lii, ñii wax nañ lii, ñii wax nañ lii, ma jël ci benn, jël guddi googu di ci def ay jaamu Yàlla, di ci def ay mbir. Suñ la laajee mooy sa dalil, nga ni wan yuazim sha'air Allah. A cheikh, sa istidlaal boobu istidlaal bu juunu la, xoolaat ko bu baax, xoolaat ko bu baax a baax. Bal def loolu bidaa la, bidaa gënu ko rëy.
Ci ne bidaa, kon ne ko imaamu Shaatibi rahmatullahi taala alayhi doon waxee, mooy tariqatun fi ddiini muxtaraa tudaahi alsharciya yuqsadu bisuluki alayha almubaalagata fi taabudi lillahi subhanahu wa taala. Maanaam bidaa mooy genn yoon goo xam ne dañ koo sos. Yoon bi nag day niroog loo xam ne dañ koo yoonal, day niroog luñ ko yoonal. Kon wax ji nga wax waa ji taadimu shaa'irillah, day niroog luñ ko yoonal, te waa ji jubluwu ci lenn ci jëf bi muy jëf loolu mooy ëppal ci jaamu Yàlla. Allahu akbar. Imaam Shaatibi ko Yàlla defal tawfiq la. Léegi nañ jël taarif bi xool ko ci wàllu gàmm. Mu ne bidaa yoon la goo xam ni dañ koo sos ci diine, goo xam ni dafay nuroog lu ñu yoonal, te ki nga xam ni moo koy def di ci soobu, lim ci jublu mooy ëppal ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Tayib, dañu xool gàmmu. Gàmmu muxtara am xayra muxtara? Maanaam gàmmu luñ sos la wala kenn sosu ko? Sii dañ ko sos. Kon boobu bu njëkk bi dem na. Tudaahi alsharciya, day nuroog loo xam ne dañ ko yoonal, day nuroog luñ ko yoonal, ndax soo waxee la lañuy wax taadim shaa'irillah. Tayib, mais yoonaluñ ko, dafa nuroog moom. Bi ci topp mooy ki koy def day bëgg ëppal wala yokk ci jaamu Yàlla. Tayib, suñ ko xoolee ci gàmmu tamit dañ koy gis, mooy gaa yi ñoom woor leen di doyu leen, mais li ñu bëgg mooy war nañ gën a màggal yéen saa sallam ci yokk ci bisu anniversaire am wala anniversaire u juddoom. Kon ñoom niñ koy waxee, ñu yokkaat ci maanaam geneen jaamu Yàlla goo xam ne yéen saa salaam mi ngi doon def li muy ñu dañ ciy yokk ci jaamu Yàlla googu. Kon soo xoolee taarif bi nga xam ni moom la imaamu Shaatibi rahmatullahi taala alayhi taarifee al bidaa, da ngay gis dafay leer naññ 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 ci al ixtifaal bi mawlidi nabi saa sallam. Loolu mooy benn. Beneen bi ci topp mooy imaam Ahmad, su fekkee dëppoo nañ ak yow ci màggal guddi yéenu saa sallam, nan lañ koy màggalee? Nan lañ koy màggalee? Ndax ñi koy màggal ñépp ku nekk am na façon bi mu koy màggalee. Léegi ban màggal ci màggal guddi yéenu saa sallam moo ci dëppoo ak alquran ak sunna? Nga wax ñu ko minal kitaab wa sunna, maanaam yan awraat lañ ci war a def, yan naafila lañ ci war a def, yan ñaan lañ ci war a def. Maanaam loolu bëgg nañ ko xam, imaam Ahmad, nga leeral ñu nan lañuy màggale yéen saa sallam. Ak yow mi nga xam ni wax nga ni gàmm nga, nan nga gàmmoo? Ñu xam gàmm googu. Su fekkee mooy gàmmu gi dëppoo ak alquran ak sunna, ñu def ko ànd ceeg yow. Wala su fekkee bi ñeneen ñi def moo dëppoo ak alquran ak sunna, ñu def ko. Wala su fekkee yooyu yëpp amul benn bu ci dëppoo ak alquran ak sunna, ñu bàyyi ko. Imaam Ahmad, ñu fàttali ne yonent saa sallam wax na ci lu leer ne xayru nnaasi qarni thumma alladina yalunahum thumma alladina yalunahum. Yonent saa sallam dafa doon wax ñu gën ci xeet wi mooy sama génération, topp génération bi ci topp, topp bi ci topp, mooy alqurun al mufaddala. Ci ñooñu ñëpp amul kenn koo xam ni daan na def gàmm. Te ñëpp xam nañ ni gàmm ñi ko fi instauré chia la, chia. Te ñoom li leen alfatimiyun li leen dugal pour ñu def ko du lenn lu dul tashabbuh bin nasara, mooy toppandoo nasaraan yi, toppandoo Nasaraan yi. Imam Ahmad te istidlaal boobu istidlaal bu juunu la. Te buntu boobu nga wax di ko istidlaaloo, suñ ko ubbee lu neex waay def. Suñ ko laajee mu ne wa man yuazim sha'air Allah. Maanaam nit ki jël dalil ak xam nu ñuy istidlaaloo dafa am solo. Loolu nag il faut nit ki jàng usul, dugg surtout nag ci buntu qiyaas, ci masaliku al illa, dugg ci al qawaadix pour mën a xam dëgg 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 nan lay istidlaaloo. Mais istidlaaloo bi nga istidlaaloo ci mbir bi dafa juunu. Maa xaqaqta al manaat ya cheikh. Ndax tey ji yéen saa sallam wax na ci xadiisu Abu Qataada sallallahu alayhi wa sallam, mooy keroog bi ñu ko laajee sallallahu alayhi wa sallam ci muus, ndax naan gi muy naan, bàyyi bi muy bàyyi, ndax loolu sobe la, ndax loolu sobe la. Mu ne innaha laysat bi najis aw bi najas, innama hiya min altawafina alaykum. Maanaam dafa ni du sobe, ndax moom dafa bokk ci yi dëkkandoog yéen ci biir kër yi, dafa bokk ci dëkkandoog yéen ci biir kër yi. Léegi wax jooju mu wax dafa bokk yi dëkkandoog yéen ci biir kër yi, ndax bépp mala boo xam ni dafa ñëw dëkk ak ñun ci biir kër yi, ci ndox bi ñuy jàppee wala suñu lekk yi fi nekk, su ko laalee du nekk sobe, ndax dëkk bi mu dëkk ak ñun. Ñu jël loolu dugal ci jinax wala ñu dugal ci kaña, ndax àtte boobu day dal bi àtte bi am ci muus bi day dal ci kaña bi wala du ci dal. Loolu il faut nga mën a def taxqiqul manaat pour mën ko xam, pour mën ko xam. Naka noonu tamit léeg-léeg mën nga texte mën na ñëw nekk texte boo xam ni texte bu yaatu la, di wax mbir yu bari, fekk sabab bi tax yéen saa salaam wax àtte bi benn mbir kese la. Léegi yow su fekkee mbir boobu xamuloo ko, nga ictibaar yeneen mbir yi, da ngay juunu. Il faut nga xam na ngay tanqiixee, setal affaire yi ba nga xam illa bi nga xam ni moo tax àtte bi am, illa bi tax àtte bi am. Kon ni ñëwee ci qissatu arabi boobu nga xam ne dafa sëy ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor, li ko yun saa sallam wax, ñu bañ a guddal foofu. Loolu mooy bi ci njëkk. Beneen bi mooy a cheikh dafa ñëw di wax ci ni saxaaba yi daan nañ ñëw di màggal yun saa sallam, di màggal yun saa sallam ci di jël ay ñaqam sallallahu alayhi wa sallam, jël kawaram, waaw, te moom gis na ko doon ko màggal te waxu leen dara. Tayib, Cheikh Ahmad, dafa bokk ci sunna al iqraar wala sunna at taqrir yi, nga xam ni yéen saa sallam day gis mbir ñu koy def mu bàyyi ko noonu. Léegi noppi bi mu ci noppi mooy waral ni loolu sunna la, mooy waral ni loolu sunna la. Ndax moom saa sallam kon ni nga ko xamee ci qaayida bi ne laa yajuuzu taxiirul bayaan an waqtil xaaja, su fekkoon loo xam ni waruñ ko def mu yun saa sallam dina leen ko tere, kon daf leen dëgëral ci loolu. Kon nim ñëwee ci xadiisu Urwa Ibnu Mas'ud radiallahu taala anhu, su ma juumul xadiisam la. Loolu moom istidlaaloo ci istidlaalo goo xam ni la gu taxawul la, ndax loolu sunna lay doon. Kon ni nga ko xamee yonent saa sallam day nekk wax, day nekk jëf, ak day nekk loo xam ne dañ ko def ci kanamam dàq ko, wala ñu def ko ci jamono mu yëg ko te dàq ko, loolu day nekk sunna. Kon terewu leen ko rek, kon sunna lay doon. Naka noonu wax jooju mu doon wax ni Abdullah ibn Umar daan na ko def, daan na ko def. Foofu daf ñuy indiwaat ci beneen mbir.
Ci mbir boobu mooy benn bunt la ci buntu usulul fiq, mooy hal qawlu saxaabi xujja, ndax waxu saxaaba xujja la boo xam ni maanaam mën nañ ci sukkandiku. Tayib, loolu am na wax ju bari yoo xam ne usul yii nii wax nañ ci, mais wax ji nga xam ne mooy tënk wax jooju mooy qawlu saxaabi fi ma la majaala lil ra'yi wal ijtihaadi fii, lil ra'yi wal ijtihaadi fii xujja. Maanaam waxu saxaaba wala jëf ngoo xam ne daf ko jëf, te ñoom sax duñuy faral di wax fi'lu saxaaba, mais waxam la ñuy wax, waxu saxaaba goo xam ne daf ko wax, su fekkee loo xam ne nekkul gis-gisam la rek, wala loo xam ne ijtihaad la, effortu boppam la, moom moo ko def ba gis résultat boobu. Su fekkee ni lu mu wax la te sukkandikul ci ñaar yooyu te amul kenn ku wuteeg moom, waxam jooju xujja lay doon, maanaam day nekk loo xam ne dañ ciy sukkandiku. Léegi nag loo xam ni moom daf ko def mu nekk gis-gisam wala mu nekk loo xam ni effort d'interprétation la, loolu kenn du ko ci topp, wala boog ku mu neex mën nga ko ci topp, mais duñ forcer kenn mu topp ko ci, wala loolu du nekk loo xam ne dañ koy gàll ci loosu xeet bi ne leen par force ala mikk da ngeen di topp saxaaba boobu. Kon wax jooju taxawul. Beneen bi ci topp mooy istidlaalu imam Malik ci ne imam Malik su daan dox ci Madina dafa daan doxee tànku neen. Naam, loolu am na cosaan ci diine, am na cosaan ci diine, bokk na ci sunna léeg-léeg di doxee tànku neen ko ko Yonent saa sallam doon defee. Loolu nag ijtihaadu imam Malik la, ijtihaadam la, maanaam mu gis ko ijtihaad ci. Imam Malik su fekkoon dafa doon woote loolu ne kuy duggati Madina na simmi dàllam ngir ormal Yonent saa sallam, su boobaa loolu bidaa lay doon. Kon wax jooju nga xam ni wax na ko ci côté boobu, wax jooju vraiment dëgërul. Naka noonu wax ji mu wax ci imaamul Buxaari di ci istidlaaloo, maanaam bàyyi alquran, bàyyi sunna goo xam ne gu leer la, ak bàyyi waxu saxaaba yi, dem ci imaamul Buxaari ci jëf jum doon jëf, ci ne imaamul Buxaari rahmatullahi taala alayhi su daan bind xadis daraan sangu ba set, wala daraan sangu set, julli ñaari rakk soo ko bind xadis. Ay léegi loolu ban rapport la am ak woote gàmmu wala woote bidaa boo xam ne nit ñi dañ koy def? Ndax Buxaari daf ko doon wax ay taalibeem, ndax Buxaari daf ko doon wax ay taalibeem pour ñu def ko? Buxaari waxul benn taalibeem mu def ko. Loolu ijtihaadu boppam la, gis-gisam la. Te képp koo xam ni dafa gàll gis-gisam nit ñi forcé leen ko, kooku saara bihi mubtadi'an, kon ni ko Ibn al-Qayyim rahmatullahi taala alayhi doon waxee, kon ni ko imaam Ahmad wax jooju nga istidlaaloo foofu tamit wax ju juunu la, wax joo xam ni amul cëslaay. Kon xam naa ni temps bi dafa gàtt te bari na yoo xam ne dañ ko war a dox yi insha allah, mais lii nag mënutoon ñàkk ñu leeral ci lii rek, loo xam ni lu ñu bett la ci gaawantu nii lañ ko defee. Lépp loo xam ni daal jub na ci, ñu xam ne ci borom bi subhanahu wa taala la jóge. Lépp loo xam ne dafa dëng, ñu xam ne suñ matadi la, wala ilmu inda allah. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu jubal ñu, jubal imam Ahmad Diop, gindi ko, gindi ñu ba teg ko ci siraat al mustaqim, teg ñu ci siraat alladina an'amta alayhim gayri almaghdubi alayhim wala dallin, amin. Bañ ñu boole ci ñooñu nga xam ni moom la Xudayfa ibn Yamaan doon wax ne nan la ñuy xamee ni waa ji dafa réer? Mu ne su waa ji di weddi lim daan dëggal wala di dëggal lu mu daan weddi, xamal ni kooku nekk na ci réer.
Yàlla na ci Yàlla subhanahu wa taala musal. Kon mbokk yi, loolu la woon. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.